Alaaji Abdoul Aziz dafa ñëw ànd ak Abdou Aziz mii, ni ko dama soxla Cheikh te duma ko woo mu ñëw ci man, damay dem ca moom, ndax moom nag ñaare këram dafay wéet, moo tax rekk wax fa soxla farata la. Mu ñëw nu waxtaan bay génn nag, ma di ko gunge, mu wàññeeku téye sama loxo ni ma yal na Yàlla guddal sa fan. Wallaay ni ma yal na Yàlla guddal sa fan. Ñu ngi taxaw di ci guddi booba, minuit passé na. Mu ni ma yal na Yàlla guddal sa fan. Abdou Aziz a ngi taxaw, Xalifa Loo ngi taxaw. Mu ni ma yal na Yàlla guddal sa fan. Ma ni ko amiin. Mu dellu waxaat ko, ma ni ko amiin. Mu dellu waxaat ko, ma ni ko amiin. Mu ne ma maa ngi koy yaakaar ci moom nag, ndax wa amma ma yanfa'u naasa fa yamkutu fil ard. Waaw, ah, ma xam ni koo xam ni yaa ko dalal basin mi mara, boo jékkee ba di ko ñaanal loolu, sant Yàlla rek a ci war, tabarkalla. Bu mel ni kon nag ñun itam loolu lañ leen di ñaanal, tabarkalla, tabarkalla. Yal na Yàlla taxawunu ci zaahir ak ci baatin, ci daraje yonent bi, daraje borom guddi gi. Moom kenn mënu ko fay, tabarkalla.